Bonsoir chers amis internautes, yéen mi safoo di seetaan fii si Actubuzz TV, mbégte la ñuy am ak contentement jàkkaarloo ak yéen kon ni ñu koy defee rek du lundi au samedi, seen actualité people du jour. Ñu dooree ko li nga xamante moom mooy mariage yu Alioune Seck, moom mi nekk nag rakk ci Wally Ballago Seck. Nag ñu gis ni samedi bi ñu génn si la def réception am fële ca Radisson Blu. Ñu gisoon si nag ay célébrité yu bëree bëri, waaye nag li gën a tiré attention nit ñi bokk na ci ki nga xamante mooy seen grande sœur Momy Gueye Dany. Moom nag kenn gisu ko ci boobu la xew, ba tax na nag mu indi nag ay question yu bëri bëri, ñi naan la moo tax Momy Dany Gueye ñëwul ci lee boobu xew. Naka noonee gis ne ki nga xamante moom mooy Bambaly Seck ñëwoon na fa, waaye Mandiaye Seck tamit ñëw na fa. Ñu gis ni Wally Ballago Seck ba Mandiaye ñëwee, moom yéegalu Mandiaye Seck, Mandiaye si boppam moom moo mujjee yéegalal boppam sur scène, yëkkati kàddu nag wax, Wally Ballago Seck tamit tontu ko. Loolu nag indi nag benn polémique, ba tax na ñëpp naan ñoom ñaar seen diggante la moo ci nekk. Est-ce que neewul ni tamit la Mandiaye Seck waxoon fële ca ITV, loolu la ko Wally Ballago Seck jàppal ni ki boobu noonu ba tey, ba tax na mu comporté ak moom fi la nga xamante ne ni moom mooy mariage. Waaye nag naka noonee nag sa jour xew ba gis nañ ki nga xamante ne ni moom mooy am Zozo génne ay audio di wax ak ki nga xamante ne moom mooy Awa Baba Thiam. Awa Baba Thiam nag moom na nekk ci goro ki nga xamante ne moom mooy Seydina Alioune Seck, moom mi takk doomu Awa Baba Thiam, ñu gën ko xamee si turu Khadija. Ndax moom nee na Awa Baba Thiam xew bi nga xamante ne ni da koo xew, or yooyu nëpp da koo leb, dem na ba naan ko yooyu bi nga xamante ne kër bi nga nekk sax 7 mois de location yaa ngi nii, boobu ba léegi mënoo ko fay. Mu ne ko te jëloon nga fi benn faux chèque jox ko sa doom ki nga xamante ne moom mooy Khadija pour mu dem yóbbu ko fële ca bijoutier ba. Mu ne ko nag bu ma tax a wax, ndax boo ma yëngalee rek kon dinaa génn wax. Naka noonee ñu gis ki nga xamante ne moom mooy délégué Amar tamit jàkkaarloo démb ak suñu ay naataango, moom itamit yéey yàbbi ci kàddu googu noonu. Nee na lépp rek loo xamante ne ni gis nañ ko ci xew boobu noonu, nee na naam dëgg la Momy Gueye Dany Seck ñëwul, nee na wante tey mariage boobu noonu am diggante Alioune Seck ak ki nga xamante ne ni moom mooy Khadija, nee na loolu bu ci Momy bu ci àndul woon comme mariage boobu noonu kon du am. Ba tax na nag moom délégué Amar wëlbati ko encore tontu ki nga xamante ne ni moom mooy am Zozo, ne ko nag kàddu yi nga yëkkati di ko teg ci kaw ki nga xamante ne ni moom mooy Bougane Gueye Dany ak ki nga xamante ne moom mooy Awa Baba Thiam, yooyu noonu tegoo ko fenn, du dëgg du yoon, lu dul ne ay sos la. Parce que délégué Amar moom nee na ki nga xamante ne ni moom mooy am Zozo dañoo yëkkati xaalis bu takkoo takku fay ko ko pour que mu yàq ki nga xamante ne ni moom mooy image yu Awa Baba Thiam, saltel ko. Naka noonu ne gis nañ tey aussi moom am Zozo ba tey moom tayalu génnaan na encore defaat li nga xamante ne ni moom mooy beneen vidéo. Waaye nag boobu nag bi mu ko defee da koo jagle ki nga xamante moom mooy délégué Amar, ndax mu ngi ko naan ne ko mbir mi xamoo naka la demee, kon nag damaa bëgg nanga ci maandu. Mu ne ko ndax yow ci lii nii nga dugg muy wax ji nii, wax bi dañ koo jëloon ba lépp dëxëñoon ko teg. Mu ne ko te nag yow bis boo taxee ñu yëkkatiwaat encore wax ji waxaat ko, dinaa def ay révélation yoo xamante ne ni bés bu ma ko defee rek yuuxu dana jibbee fañ ko foogeewu. Loolu na nekk na tontu yi nga xamante ne ni am Zozo jël na ko jagle ko ki nga xamante moom mooy délégué Amar bi mu génnee démb. Ba tey rek dañuy des a coowal xew boobu noonu, gis nañ ki nga xamante moom mooy Sala Sow. Sala Sow na nekk nag xarit ci ki nga xamante ne ni moom mooy Awa Baba Thiam, te Sala Sow moom gis nañ ko ni jour xew bi joxoon na ko ay millions takkoo takku, waaye yëkkate tamit li nga xamante ne ni moom mooy seenu jamaa jagleel ko ki nga xamante moom mooy doomam Khadija. Ba tax na moom Sala Sow tey dañoo yeewu gis ay audio fuité si réseaux sociaux yi nag, moom nag yëkkati na nag kàddu nag di wax si biir audio yooyu noonu, di yëgal Awa Baba Thiam ne ko yow nit ku foo nga, nit ku doy waar nga. Mu ne ko parce que nekkoo nit bu dëggu. Ba pare yëkkati encore kàddu jamono ko ci nga xamante ne ni moom mooy Awa Baba Thiam, ne ko yow doo wax dëgg à chaque fois rek, yow lii moo tax man ak yow du ñu mun a juboo, parce que saa su nekk rek da ngay wax li boo wëlbati ko defaat encore leneen. Ba pare nag nee na nag ki nga xamante ne moom mooy Awa Baba Thiam nee na ni kooku dafa ne da koy yónnee li nga xamante moom mooy ay teraangam. Ba tax na moom Sala Sow moom tamit yëkkati kàddu nag ne ko nag fexeel ni ba teraanga yi ma la jox yëpp boo ma koy delloo si bul fàttewaale jamaa bi nga xamante ne ni sa doom Khadija moom la takkoon jour takk bi. Mu ne ko te nag bëgg naa ne boo ma koy delloo si na nga fëgg lépp rek loo xamante ne ni poudre la ba mu set wecc, nga delloo si ma sama takkaay yooyu noonu. Mu ne ko parce que yow dama maa bëgg a jaxasel ak ñi nga xamante ne ni moom mooy àdduna. Mu ne ko toog nga fii nii naan ma Momy Gueye Dany lii la ma waxal, te nee na Momy ba mu ko woowee moom dane ko man de Sala Sow dama la woo lu dul ne la rek xool la noo def ak sa bébé. Ba pare nag mu yëkkati nag ay kàddu jëmale ko ci Awa Baba Thiam, ne ko yow.
Kii nga hypocrite nga, doo waxkatu dëgg. Loolu nekk na kàddu yi nga xamante ne ni Sala Sow yëkkati na ko ndiki samedi bi nga xamante ne bi mariage bi jàllee. Tey nag la audio yooyu fuité. Dañuy desandi ak ki nga xamante ne ni moom mooy Yandé. Yandé nag ñu gën a ko ràññee fële ca série Mœurs mi nekkoon Brigade des femmes, mu doon daw fële ca Evenprod, ñoom ñoo produire woon boobu série. Moom na niki dem na dañ koo gis nag mu def nag benn vidéo di jooy, di nakarlu li nga xamante nee na waa Eva Prod dañ ko koo def, ndax ku nekk xam na ni ñoom jamono ji ñu ngi waajal benn série bu bees. Ba tax na moom daa jékki-jékki rek dugg si ñoom seeni page, fekk fa ñu jël li nga xamante ne ni moom mooy vie am yëpp étalé ko. Nee na nag loolu nag mu ngi koy nakarlu bu baax a baax a baax, di ko mettitlu. Nee na moom deful lu dul di soutenir ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Eva Prod, di leen soutenir si seeni ay cinéma, di leen jàppale ci leneen ak leneen loo xamante ne sax nit ñi sax yëguñu ko. Nee na comme tey ñooñu waruñu woon toog jël moom vie am di ko étaler fi nga xamante ne ni moom mooy si biti. Lii nag lañ leen indiloon tey ci seen actualité people du jour. Di leen joxaat di daje rek ba suba incha Allah ak yeneen actualité people.